Waaw, Ndar Géej.
Macha Allah.
Ndar Géej la dem. Donc dañuy dem seetaan Habib Faye, xool micro trottoir bi, dellu siwaat. À tout de suite.
Amis fidèles téléspectateurs, maa ngi leen di nuyu. Namoon ngeen ñu bu baax, waaye itam ñun ñoo leen raw. Tey ci Ndar la ñuy doxantu, waxtaan ak yéen, waaye tamit taajal leen suñu temu Kakatar. Kakatar tey liñ ci fas yéene waxtaane moo di ndogal ak li dig nattu. Mu doon ñaari baat yu xaw a niroo, waaye itam yu wuute. Ku ci nekk léeg-léeg dund nga nattu, waaye tamit léeg-léeg mu ñëw ñu ne ab dogal la. Ñaari baat yooyu lan lay wundu, waaye tamit lan mooy différence entre nattu ak tamit ndogal, ndax ku ci nekk ak ni nga koy gisee. Ci biir thème bi nag lañ ciy xalaat ak it lañ ciy xaar ci yéen it bëri na. Ngeen développé ko ak ñun, ñu dem tas ko tey suñu plateau. Nu ñuy def mooy dugg ci biir Ndar, taataan xalaatuk ñi nga xamante nit ñooy doomu Ndar yi, ñoom it ñu wax ñu ci seen xalaat, ñu ñëwaat.
Nattu ak ndogal benn la rek. Nattu ak ndogal lépp ci Yàlla la, Yàlla sunu borom bi bee ko joxe rek, Yàlla la jógee rek.
Natt bu ñuy dund fii moo tar quoi. Xam nga, moo tax tey booy di tukki, di dem di jaayante seen life, xam nga, parce que Galsen moo tar, moo metti.
Mais nattu, est-ce que nit mën na si dara? Parce que Yàlla mooy tege nattu, te nattu bu ñëwee dañ koy jël, ñu nangu ni lii nattu la, ñu nangu ko, voilà, après mu jeex, ñu jàll ci leneen.
Non, naxar la. Des fois loolu mën na roñal sa xol bi. Ça dépend nit ku nekk sentiment am nu ngay kii ni ngay kii quoi. Y a des gens yoo xam dañ sensible, boo leen waxee loolu rek mën nga ne atteindre, te mën nañ ko naqaru seen xol aussi ba genre dara fekk leen si. Donc sénégalais moo tàmm di wax yenn gros mots yi quoi, man je pense.
Ah, en tout cas daal, lépp lu xew mbiru suñ borom la. Waaw, suñ borom mooy def sax bay ba koy teg si loxo nit. Waaw, lépp lu muy def, bu ko deful directement, dina ko jaarale si loxo nit. Te si affaire ay gaaf, wolof dafa ni tombe muy indi gaaf. Waaw, tombe daal muy indi gaaf yéen.
Ginnaaw bi ñu jógee ca diwaanu Ndar Géej, dañoo teg suñu tànk ci Diourbel, ñëw ba fii ci université Alioune Diop bu Bambey, fas yéene yeggale fi suñu thème di nattu ak ndogal. Fii nag personnel bi ak étudiants yi lañ fas yéene waxtaanal. Ñoom itam ku ci ne am nga ci saw xalaat, waaye tamit am nga ci li nga ci mën a wax. Ñenn ñi ñàkkul ne it dal na leen. Ñu dem déglu leen te ñëwaat.
Nattu moom, nit moom day gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy joxe, mooy tegaate nit nattu. Nit mënu ci dara. Waaw, loolu la. Parce que nit tey mën nga dogal dara mu tombe, mën nga tamit bañ a dogal dara, Yàlla tamit antu loolu. Mais def naa ne lépp lu ñëw rek Yàlla la. Metti na trop nag, famille yi nga xamante ne ñu ngi ci néegu sëy pour le moment, ñuy dund ay difficultés yu méttee métti métti, parce que boo amul doom déjà, fi ñu lay yóbbu dafa metti, bët bi ñu lay xoolee tam dafa metti.
Est-ce que nattu àndul ak doomu aadama ci àdduna? Parce que yaakaar naa nit ki bi nga juddoo rek, Yàlla dafa bind sa destin nga war ci jaar, te destin mooy nattu. Boo gisee nit di am nattu, ñu naan kon da nga am nattu, nattu mun na nekk ci sens yu bëri, parce que nit tey mun nga juddu, sa yaay gaañu, loolu nattu la. Comme man exemple, nit tamit mun nga juddu, Yàlla nattoo la ay tolof tolof, nga am destin boo xam ne moom la Yàlla tracé, nga war ci jaar, loolu tamit nattu la. Mu nekk loo xamante ne ni tamit lu metti la. Mais nit ki, man dama jàpp ne doomu aadama ak lu mun a ñëw ci moom rek na ko sante Yàlla suñu borom, parce que ndogalu Yàlla moom fu nekk lay jógee. Waaw, may ñaanal ñi nga xam ne Yàlla da leen a nattu, Yàlla na leen Yàlla defal sutura, ñu mën a muñ te xam ne lu leen Yàlla teg ci lu métti rek, suba Yàlla dina ko teggi.
Ñoo ko déggandoo, nattu ak ndogal doon na ñaari baat yoo xam ne dafa am une liaison. Gannaaw bi ñu taataaneek xalaatu askan wi, déggu nañ ku ci nekk it na nga ko dundee ak bu ñëwee itam ban comportement ak ban sago nga ci war a àndal. Mu doon ñaari thème yu am solo, ñaari thèmes yoo xamante ni xóot na lool ci ñi nga xamante ne ñoo di suñuy interlocuteur. Loolu la ñuy def, taaj ko ci suñu plateau. Yaa Awa ak gan yi ngeen eggale ko.